Bismillahi fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Mbokk yi ni déglu te di ñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigal bàyyi ko na Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang, xalifa Serigne Modou Fadiama Niang, ak mboolem njabootu Serigne Modou Fadiama Niang gépp. Ñëw nag ci jàmbaari l'islam, kenn ci soldaar yi nga xamee ni si seen dund gépp dañ ko liggéeyal Cheikh Bamba Khadim Rasoul, muy Serigne Khadim Niang, xalifa Serigne Dëkk Awa Balla Niang. Serigne Khadim Niang ànd ak mboolem njabootu Serigne Dëkk Awa Balla Niang gépp di fàttali mbokki julit yi bisub taalibe yi, mbokki taalibe yi bisub alquran, bisub diine, bis bi ñu baaxoo woote fii ci Touba Kër Niang at mu nekk, di ci fàttaliku ak a ñaanal jàmbaare l'islam jooju nga xamee ni l'histoire mënatu koo fàtte, ak taalibe mënatu koo fàtte, ak mbokk mënatu koo fàtte, muy Serigne Dëkk Awa Balla Niang. Bis boobu nag ñu boole waale ci bisub doomam ja nga xamee ni léppam liggéeyal Serigne Modou Fadiama Niang la, muy Serigne Modou Niang ak soxna Maam Awa Niang. Ñu jàpp ko nag 24 ci aw kori, yemoo ak altine 15 ci weeru mai 2023 fii ci Touba Kër Niang. Serigne Khadim Niang ci turu jëwriñam mi yore kaddu njabootu kër gi di Alxaaji Maam Thierno Niang mii ngeen jàkkaar lool te mu teewal ko fi, mu koy yëgal mbokk yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, mboolem taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, bàyyiwul kenn. Di xam le ni bis bii kat bis bu mu fonk la, ndax bis la boo xamee ni si waajuram bu sell wala koy defal, te waajuram bu sell wa kenn ku ne xam na wàccu waayam ci kër Serigne Touba, kenn ku ne xam na wàccu waayam ci biir l'islam. Loola waral ñu teew fii tey fas yéene yëkkati kàddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ njëkk a jébbal kàddu gi Alxaaji Maam Thierno Niang. Danañ njëkk a jébbal kàddu gi Alxaaji Maam Mbay Niang mi nga xamee ni si moo yore kàddu njabootu Serigne Modou Fadiama Niang, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Modou Fadiama Niang. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Siri Niang moom Serigne Dëkk Awa Balla Niang. Ku ne xam na digganteem ak alquranu karim, te bisub Serigne Dëkk Awa Balla Niang alquran moo ciy jiitu, alquran moo ciy mujj. Mu soññi daaray alquran yépp ci alquran ji. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Khadim Niang, mu yëkkati kàddoom ci turu sët yi, ndax sët yi itam ku ne xam na seen taxawaay ci bis bi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Dëkk Guèye, mu yëkkati kàddoom ci turu taalibe yi, ndax taalibe yi bis bi dañu koy ànd ak sëriñ bi ba mu jeex. Bu ñu àggalee nag teewlu déglu Alxaaji Maam Thierno Niang mi nga xamee ni mooy wax ci turu Serigne Khadim Niang, xalifa Serigne Dëkk Awa Balla Niang, ak ci turu mboolem njabootu Serigne Dëkk Awa Balla Niang yépp. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Alxaaji Maam Mbay Niang mi yore kàddu njabootu Serigne Modou Fadiama Niang, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Modou Fadiama Niang.
Sant Serigne Touba, ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Serigne Touba, Yàlla yàggal ko ci wéral ko. Ñaanal Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Modou Fadiama, Yàlla yàggal ko ci wéral ko. Ñaanal Serigne Khadim moom bàyyi sëñ dëkk ñoom, Yàlla yàggal ko ci wéral ko te bàyyi ko ci kanam njaboot bi, moom jël leen ji mu fekk ak mboolem ñëpp sëriñ bàyyi sëñ dëkk. Sëriñ bi Baara moom wax ne ma naa yëkkati kàddu yii ci ëtt waajuram mu tedd bii muy bàyyi sëñ dëkk, ndax ku ne xam na ne dëkk bi benn famille lañ, benn baat la nekk. Xanaa ci seenu yaatal ak bëgg lu baax moo tax may yëkkati kàddu, waaye kàddu genn la. Alaaji Maam Thierno ñun mii ma feggoon muy sama mag di jëwriñu kër baay sëñ dëkk, mënoon naa wax ci ñaari kàddu yëpp ndax kër gi benn baat la, waaye ci baaxam ak yaatalam moo tax mu ne nañ yëkkati màggal ndigal sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ñu ngi woo bokki réew mi, biir réew mi ak bitim réew, mboolem fu taalibe nekk ñu ngi lay woo ci bis bi, di wax ne na ko ñëpp teewe, lu waay jàpp na ko bàyyi te ñëw fekkee bis bi, te lu ci waay itte bu ci waay am mu fas ko ci, Yàlla mën na ko def. Ndax ki ñu koy defal kat dafa liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yonent bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal waa juróom ba am ngërëmal dem fekki ko, moo taaw bu baax ba Alhaji Modou Awa Balla Niang ak soxna Maam Awa Niang mi nga xam ne mooy taaw mu jigéen. Yàlla na Yàlla yokk seen leer te taal bi seen barke barke Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi wax ma ne boo demee na nga feggoo ak Alhaji Maam Thierno Niang, yaa ngi njaboot gépp lu aju ci kër Sëñ Modou Khary ak kër Baye Sëñ ak njaboot Sëñ Mor Sarr yëpp, njaboot Sëñ Thierno Lo ak mboolem dëkkandoo bi ak taalibe yi, ngeen dem ca feggoo ak Alhaji Maam Thierno Ngeen ànd liggéey ba topp ci ginnaaw nii ñu ko wootee, bu jàllee ñu ànd liggéey ba mu jeex, ñu ànd dem ci Sëriñ Xaadim mi xalifa bi, mu ñaanal ñu, ñu dellu ci yeneen itte. Kon nag Sëriñ Maam Thierno, wax ji du gudd. Ñoo ngi ñaan ku fi ñëw ren, bu déwénee Yàlla na gën a Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Ñu ñaan ci Yàlla Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér, moom njabootu Sëriñ Tuubaa. Di ko ñaanal Sëriñ Maam Baara Ñang, xalifa Seex Amadou Fadima Ñang, waaye di ko ñaanal nag suñu xalifa di Sëriñ Xaadim Ñang bi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Dëkk Aw Balla Ñang ak Sëriñ Maam Cerno Ñang ak njabootu Sëriñ Dëkk Aw Balla Ñang yëpp. Kàddu yi nag du gudd. Ci li ñu wax loo it mooy alxuraan, ñu sawar ci wax ci lool it, ndax mu doon suñu métier, ñu ngi ko liggéey. Kon nag bépp daara boo xam ne yaa ngi ci réew mi, foofu mën di nekk, ñu ngi sàkku ci yow kaamil yoo xam ne dañu koy defal, ñaanal lañu ko suñu waajuroo Sëriñ Dëkk Aw Balla, suñu mag ju baax ja Sëriñ Mudu Aw Balla Ñang ak soxna Maam Awa Ñang, bépp jullit boo xam te nekk na ba sax, ñu ñaan leen Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Bépp kaamil boo xam ne wàcce nañ ko it, koo ci xam ni mën nga ñoo jokkoo ak yow, ñu xam lim ba, ñu ngi koy sàkku, ñu xam lim ba ñu toll. Bis bi nag bisu sëñ Dëkk la, bisu sëñ Modou Awa Balla Ñang la. Ñu ngi ciy woo bépp taalib boo xam ne mi ngi ci réew mi, waaye di ci woo bépp taalib boo xam ni mi ngi bitim réew. Di ñaan képp koo xam ne teew nga ci, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, waxid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, rawatina mbokki taalibe yi murid yi, rawatina mbokki ñi njabootoo ci kër Cheikh Amadou Fadiama. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Jiital ci nuyoo boobu ak siyaare boobu Cheikh Mamadou Mountakha, ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te guddalaw fanam ba naalim naalal Cheikhul Khadim mu matale yépp. Jiital ci nuyoo boobu suñu kilifa Serigne Khadim mi xalifa Sëriñ Dëkk Awa Balla, di ko ñaanal Yàlla jotaayam bi mu yàgg lool te naalam yi naalal Sëriñ Dëkk yépp mu matale ko, ak mbooleem njabootu Sëriñ Dëkk yépp, rawatina jëwriñ ji di suñ ginnaaw di Sëriñ Maam Thierno, Serigne Cheikh, Serigne Sidi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal Yàlla guddal seeni fan ba naanal seen waajur bu baax ñu matale ko. Di jiital ci nuyoo boobu suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Jiili, sëriñ xalifa Sëriñ Modou Awa Balla, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool, ba mu matale jotaayu Sëriñ Modou ba lu mu yéene woon mu matale ko. Di jiital nag, di ubbee suñuy kàddu ci yëkkati suñuy kàddu ci suñu turu kilifa ba tey Sëriñ Jiili nga xam ne mook Sëriñ Moustapha ñoo mag ci sëti sëriñ dëkk yi, ñu jël seen kàddu jox ma ko te ma xeebu ci lool. Ñuy jël ñun nag ñu yëkkati suñuy kàddu jëmale ko ci soññi sët yi ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoo daan jiite màggal gi. Su ngeen séenee nag suñu kanamu kilifa yi, ngeen xam ne suñu bisu jàmbaar ya muy sëriñ dëkk Awa Balla yegsi na. Ñu leen koy fàttali ren mu dëppook le 15 mai, dëppook 24 fan ci weeru kor yi. Ñu ngi yëkkati nag suñu kàddu jëmale ko ci mbooleem sët yi nga xam ne ñoom lañ daan àndal liggéey bi, ànd ko comité d'organisation bi. Ñu ngi leen di woo mbooleem sëti sëñ Modou Fadiama yëpp yi ñu bokkal sëñ dëkk, rawatina waa kër sëñ Modou Khary. Di jiital ca bopp ba sëriñ Abibu Mbacke, bu dee ca góor ña bu ma tuddee sëñ Abibu tudd naa ñëpp. Ci jigéen ña it mu tuddee soxna May Mbacke moom sëñ Modou Bousso Dieng, tudd nañ ñëpp. Di woo ba tey sëti Baye Serigne ña ngi di ci jiital sëñ Jiili, mu tuddee sëñ Jiili tudd nañ ñëpp. Di ca woo it ñi nga xam ne dañoo njabootoo ci sëñ Modou Fadiama, muy waa kër ci seen waajur di soxna Fadiama, ñu ngi leen di woo sët yëpp, di ci jiital sëñ Maam Dam. Di woo waa kër sëñ Masek Taq yëpp, di ci jiital ka mag ca bopp ba. Di woo mbooleem fu bokk yi nekk te ay sët te sëtoo ci njaboot ci kër gi, ñu ngi leen ciy woo. Kenn ku ci nekk la nga ci daan taxawee, sëriñ bi nee na buñ ko yokkut wàññiwuñ ko. Kenn ku nekk la nga ci daan taxawee, ñu ngi leen ciy soññ ngeen taxaw fa ngeen daan taxaw ba bis bi mel nam daan mel. Ñu ngi woo ñëpp fu ab taalibe nekk ci biir réew mi, bitim réew mi, sëñ bi ñu ngi leen di woo. Xam naa loolu sëñ Maam Thierno danañ ci ñëw. Lañ daan def it ca penc mu muy baas bi, maa ngi ciy ñëw Fatima. Lañ daan def it ca baas ba, danañ incha allahu taala danañ fa baas def fa lañ fa daan def, doxal fa lañ fa daan doxal. Ci biir woote boobu it ñu ngi ciy jiital ñi nga xam ne ci sët yi sëñ dëkk yooyu, ñu ngi ciy jiital ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci kër gi te bokk ci njabootu sëñ Touba gi, di jiital ca boobu sëñ Moustapha Mbacke, sëñ Modou Mbacke Ateex. Bu dee di ci jiital ba tey ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi njabootoo ci wàkk sëñ Fallou yi, sëñ Modou Ateex ak soxna Mbène ak soxna Maam Ami, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di woo jiital ci woote bi ci sët yi soxna moom yi, ñu ngi lay wax nga soññ sa rakk yëpp rek.
Xam naa kàddu yi guddi na, waaye noonu rek la mënoon demee. Ñu ngi jéglu baax.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi siyaare ñëpp, li ko tàmbalee ci sëñ Xaadim ba ci maam Cerno, gone yi ñëpp, maa ngi bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ci kàddu mboolem taalibe yi yaakaar Cheikh Dëkk Awa Balla. Li ñu bëgg nag mooy nun taalibe yi, fu fi waay mën a toll, na nga daan def na nga ko def, mbaa nga def lu ko raw. Li ko tàmbalee Kaarang ba ba ngay dem Luur Samba Soto, amul fenn fu ma fi dërut ci ginnaaw sëñ bi ne yaasal jëlaali. Kon taalibe yëpp xam nañ kan mooy dëkk moom. Nanu góorgóorlu jàpp ci lii nu sunu borom booleel, ndax ñii munu booleel nun, ah, man de xaw ma keneen, gisuma ku ma gën le man Cheikh Ahmadou Fadiama Niang, gisuma ku ko gën le ci réew mi. Bañ na ko ba Serigne Touba mbërum Yàlla mi la ko daa wooyee. Kooko la mu am ba sedd ko waa këram, mu sedd koy sëtam, mu sedd nu ci nun taalibe yi. Nanu góorgóorlu ba xam nun taalibe yi yaakaar Kër Ñang, li nu yaakaar doy na sëkk. Li nu am, ah, man de yaakaar naa ne li nu am kenn amu ko, ndax koo toog ba sëñ Tuubaa ne la mbaa Yàlla naa la yàgg li nga yor, foofu la ak baax mën a yem. Kon ñi ngi ñaanal sëriñ Maam Baara mi jiite ak sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy rakam topp ci moom, nekk fii ci kër gi. Seen ak jiitu dey ñi ngi koy bànneexoo nun. Waaye nag yëf yi yaar da cee làmbuwaat. Bi ngeen wëlbatikoo ren jii, dellu wëlbatiku tudde ko jàmbaare lislaam ji sëñ Moodu Awa Balla Ñang ak soxna Maam Awa. Juumu leen de, jëlu leen puso bi sànni ko ci géej gi, da ngeen ko fas boros ko ba mu normal, ngeen indi ko jox ko nit ñi. Noo ngi ñaan ci seen barke daal, mboolem yéen ñi fi ne, Yàlla bàyyi leen fi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ku sëtoo ci Seex Ahmadou Fadiama Niang rek, maa ngi ñaan loolu ci seen kaw. Nun taalibe yi nag, li ma leen waxan rek ba bis ni ki tey moom laa leen di wax: fexe leen Kajoor ak Bawol, Siin ak Saalum, fépp fu nit nekk te yaakaar Seex Ahmadou Fadiama Niang, yaakaar sëñ Dëkk Awa Balla, loo daan def na nga fexe ba def lu ko raw. Nun de moom la ñuy jéem te fas nañ ko yéene. Buñ ko ñaanee ki nekk fii ci terrasse bi dina nu jox nun li nu soxla, ndax man sama digganteeg moom damay ñëw ni ko nangam laa soxla, mu ne ma demal, bu may dem gis loolee nag laay ñaan yéen ñi ñëpp, Yàlla sotti xiiwal yooyu ci seen kaw, sotti ko ci sunu kaw, may nu jàmm, may nu xiiwal ba nu àgg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu ci turu sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di nuyu ci turu Sëriñ Baara, xalifa Sëriñ Fadiama Niang, di leen nuyu ci turu sunu sëriñ, Sëriñ Xaadim Ñang, xalifa Sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang, ak mboolem njabootu Sëriñ Dëkk Awa Balla. Su ma ko waxee, tudd naa Sëriñ Seex, tudd naa Sëriñ Sidi, tudd naa Sëriñ Jili mi di suñu taaw. Kon bàyyiwuma kenn, Jili ak i rakkam, ñoom ñëpp ni ma tuddee njabootu dëkk, ñoom laa leen tuddee, ndax bis bi ñoom seen bis la. Ñun daanaka dañuy teew rek, waaye ñoom seen bis la, ñoo war a def lépp, ñoo wax ji ñoom la war, lépp ñoom ñoo ko war a def. Di woote nag, ni ko sëñ Maam Mbay waxe, nga xam ne sëñ Baara ko yebal mu teewal waxam bi rek doyoon na moom sëñ Maam Mbay. Appel bi daanaka dañ ciy wax nii rek lu rafet lañ tudd, waaye moom waxam bi matale woon na lépp. Ñu ci des ñëpp it seen wax bi rafet na lool. Kon nag woote la, comme du waxtu ñuy waxtaan di waaraate ak hadiis ak wax yi kii. Mi ngi woo waa Sénégal ñëpp. Mi ne waa Sénégal nag la ko dalee ci sëñ Muntaxa, dam ba ci ki mujj jébbalu tey jii, ñu njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp ñu ngi leen ci woo. Kon bàyyiwuñ kenn, du ma wax Cheikh Ibra, du ma wax Cheikh Adama, du ma wax sëñ Muntaxa mi fi nekkal sëñ Tuubaa laay wax, nga xam ne sëñ Tuubaa gi li ko tàmbalee ci sëriñ Muntaxa ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp ñëpp, Ñu ngi leen di woo di sàkku seeni ñaan, loolu lañ leen ci wooyee ñoom, ndax bu ñu ñaanalee rek lépp dana am nañ ko bëggee, ndax xam sax am nañ ko nañ ko bëggee, waaye mu ñu ñaanal ñu ba nam daan mel, mel na ko raw, ndax dañ ko gëj a def ngir mbas mi xewoon. Kon nag léegi ñu ngi leen xamal ne nañ ko daan defee noonu lañ ko defee, wàññiwuñ ci lan fi ñu ko daan defee ak nañ ko daan defee ak lañ ci daan def, dañ ko yokk, waaye wàññiwuñ ci dara. Ni ko sëñ dëkk ngay waxee, kër gi, waa kër gi muy njaboot bi nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, ñi nekk fii dong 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 jotaay bi xëjuñ ci bis bi. Waaye nag ñu ngi leen di woo yi ñëpp pour ngeen góorgóorlu ci ba kenn ku ci nekk jàpp ne li ñu waroon a wax, wax nañ ko, jëf rek moo def. Bu baax ka nag sëñ Abdou Lahad mi desem julli si daan wax ne wax mënta bari yóbbaale dara ci jëf, waaye jëf mu tuuti mën naa yóbbaale wax lu bari. Nañ bàyyee wax ji ci góorgóorlu ci jëf yi, ñëpp jëf rek moom moo ci des. Ku war a liggéey na nga liggéey, ku war a joxe na nga joxe, ndax bis bi kat yaar yooyu rek moo ko yor, joxe ak liggéey. Ku am doole joxe na nga joxe, ku am doole liggéey na nga liggéey. Wax yi ñu waroon a wax yëpp wax nañ ko fii ba pare, préparé woon nañ wax ji itam ba wax nañ ko ba tey mooy appel bi ñuy woote, dañoo woote ñu wuy suñu. Li ñu wuy see itam mooy nañ ñëw ci jëf. Kenn ku ci ne nga jàpp ne bis bi sa bis la. Di ci woo président de la République, monsieur Macky Sall, ak soxnaam ak membre du gouvernement bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ma ko waxee rek tudd naa ñëpp, moom itam comme li mu tudd si Mountakha, du ma tudd keneen, keneen ak keneen, ndax ñëpp ngi ci biir. Boo ko tuddee tudd nga ñëpp. Sëriñ si, ni ma tuddee si Mountakha noonu laa tuddee président, noonu laa woowee ñëpp. Ci turu Sëriñ Xaadim ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, mbokk yi yëpp, képp koo xamante ni nag lebaloon nañ la, buñ sañoon da nga ñëw fay suñu. Kuñ lebal tuun itam buñ sañoon da nga ñëw lebal suñu. Ndax ñun bii mooy suñ buntu ci kër Sëriñ Touba. Màggal gu mag yi ñëpp ñoo ko bokk. Sëriñ Touba ñëpp la ko def, waaye nag kenn ku ne da nga am sa buntu. Suñ dëkk ñun mooy suñu buntu. Kon bisam mooy suñu bis. Nañ ko fonk, nañ ko daan fonk, lañ ci daan def nañ ko ci def. Bis bi nag ñu ngi ko baaxoo def at bu ne, di ci boole Sëriñ Modou Awa Balla Niang, ndax Sëriñ Saliou moom moo waxoon ne ma bis Sëriñ Modou Awa Balla ak bis suñu dëkk na nekk benn. Di ci boole taawum bi soxna Maam Awa Niang ak bokk jullit yi jiitu yëpp, yi dëkk Kër Niang ak yi dëkk fépp fu ñu mën a nekk ci Sénégal, ak ñaan la ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla yërëm leen ci defal leen gën a bëgg lépp. Waa dëkk bi nag ñu ngi leen woo, xam ne bis bi ñun ñoom seen bis la. Nañ génn seen néeg, wàcc seen lal yi, dalal gan yi, teral leen, ndax fu ne la nit di jóge. Waa bitim réew, waa ñëwee pare leen. Bu waa Sénégal defee benn, mën naa ne def na ñaar. Kon ñoom itam ñu ngi leen koy fàttali, nañ ci daan taxawee, ñu def ko defee. Waa Saloum moom la ñuy am. Sénégal yaatu na lool, fépp fu ne am nañ ko, waaye Saloum moom la ñu séddee. Kon waa Saloum ñu ngi leen di woo, bu kenn des. Maa ngi woo daal góor, jigéen, mag, ndaw. Li ci des na dañ koy bàyyi ba bis ba, suñ ci àggee ñu bokk waxtaane ko, gën a digal nit ñi, ñaanal leen ci barkeb Sëriñ Touba, barke Sëriñ Moustapha Niang, barke Borom Dakar Balla. Mën nañ lu ne, ñoom mën nañ lu ne. Kon lu ci waay ñëw fas ko ci, Yàlla dana la ko ci defal. Kon maa ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di woo jàngkati xasaayid yi, di woo jàngkati alxuraan yi, ni ko Sëriñ Sidi waxee. Kenn ku ne rôle ba ngay waxee da nga caa war a wax rek. Waaye maa ngi woo nag waa jàngkati xasaayid yi ak jàngkati alxuraan yi, bàyyiwuñ kenn, na ñëpp ñëw. Bis bi suñu bis la ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sëriñ Maam Thierno Niang mi doon yëkkati kàddoom ci turu Sëriñ Xaadim Niang, xalifa Sëriñ Dëkk Awa Balla Niang, ak ci turu mboolem njabootu Sëriñ Dëkk Awa Balla Niang gépp. Bis baa ngi noonu, rendez-vous baa ngi noonu, war a doon altine 15 ci weeru mai 2023, yemoo ak 24 ci aw kori, fii ci Touba Kër Niang, kër Sëriñ Dëkk Awa Balla Niang. Sëriñ Alxaaji Maam Thierno Niang nag nee na ma ngi koy yëgal mboolem mbokki Daaru Muxti yëpp, bàyyiwul kenn. Waaye nee na ma ngi koy yëgal mboolem mbokki Jolof yëpp, bàyyiwul kenn. Nee na di ko yëgal nag képp ko an ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Di ko yëgal nag autorités yi nekk ci dëkk bi, la ko dalee ci gouverneur, préfet, sous-préfet. Waaye di ko yëgal maire bu Touba Mbacké, Serigne Abdou Lahad Ka, ak mboolem chef de village yi ak mboolem délégué de quartier yi. Di ko yëgal nag maire bu Mbacké, ministre Gallo Ba, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci conseil, ci mairie bu Mbacké. Nee na ma ngi koy yëgal itam ñi nga xam ne ñoo yore wàllu santé, ñi yore wàllu sécurité, mboolem organe de presse yëpp, association yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Touba Kër Niang ak mbootaay yi ñëpp, sëriñ bi nee na ma ngi leen ko yëgal, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal itam Serigne Fallou Mbacké, président conseil départemental, ak mboolem député yi nga xamante ci ñoo nekk ci gox bi, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal nag Serigne Cheikh Bassirou Mbacké, porte-parole xalifa général kulu murit. Bu ko yëgalee, yëgal na ko mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye bu ko yëgalee itam Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, yëgal na ko mboolem responsable yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Bis baa ngi noonu, rendez-vous baa ngi noonu, 15 ci mois de mai 2023, 24 ci aw kore, fii ci Touba Kër Ñang. Ñuy ñaan képp ku ci teew, Yàlla faj sa ajo ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Modou Fadiama Ñang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw.